Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Ñu ngi sàkku baax ngeen abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Mën nañ ne moom Adama Fall, nekk Adama Adis Fall, wala ñu gën ko xamee ci Adama Fall, bokkoon ci parti bii di benn bokk, mouvement bii di Benn Bokk Yaakaar di APR. Waaye tamit ki nga xam ne moo di président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dinay addu ci ndam li nga xam ni moom mii di Reug Reug daal dina koy amee, mu nekk ndam li nga xam ni ndamu Sénégal gépp gépp la. Waaye ci loolee moom Ousmane Sonko, complicité bi nga xam ni am na ko ak ndaw xale Sénégal gi lee, loolee durant bi nga xam ni mu ngi wër ñii di tund Sénégal gii ci 46 départements yi lee, ngir kat daal di daggan ba askan bi foofee ca Assemblée nationale. Moom mi nga xam ni moo di Adama Adis Fall, ñu gën ko xamee ci Adama Fall, daal dina yëkkati ab xibaar jëmee ko ci lenn ci plateforme am yi lee, ngir kat daal di xamle lundi le 11 novembre 2024 ci li yemoo ci 10 heures, di 10 waxtu, mën nañ ne moomee dañ ko daal di convoqué fi nga xam ni moo di cybercriminalité. Mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di yéeme la ci avenue fi nga xam ni moo di Malick Sy. Moomee nag di Adama Adis Fall, nekk ci ki nga xam ni ku fara fi ci kujje gi la, waxewul benn yoon lan moo waral boobule convocation. Waaye nag lu ci munta am ba am, moom daal dinay fësal ci xibaar, daal di xamle bu baax dañ ko daal di convoqué foofee. Loolu mu nekk ay acte yi nga xam ni lu ci munta am, lu ci munta tukkee, daanaka gannaaw suba yàggatul dara dinañ xam lan moo waral boobule convocation foofee nga xam ni moo di cybercriminalité. Moom Adama Adis Fall loolu la daal di xamle. Waaye nag lu ci mënta am, fësalul benn yoon daal di wane lii moo waral ñu daal di koy woo foofee nga xam ne moo di cybercriminalité. Lu ci mënta am ba am, Buzz Actu 221 dinañ leen toppal xibaar googu ak lan moo waral lu ni mel. Ba tax na jamono guñ toll nii, moom mi nga xam ni moo di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay bind ngir kat daal di félicité bu baax a baax ki nga xam ni moo di Omar Kane, ñu gën kaa xamee ci Reug Reug. Loolee sax mu nekk ak turam gi nga xam ni boobee ba léegi bi nga xamee dugg na ci làng li nga xam ni moo di ëxlu làmb gi bi léegi, moom loolee da daal di wuyoo ci turu Reug Reug. Loolee sax tax na jamono guñ toll nii, moom bi nga xam ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay delloo njukkal jëme ko ci làmb mbër moom mi lee, daal di xamle bu baax nekk na ki nga xam ni ku daal di marqué histoire Sénégal la, waaye ku marqué histoire bu baax a baax ci jëmale li nga xam ne moo nekk ci kanamam. Mu nekk ki nga xam ni c'est la première fois ci nekk, c'est la première ki nga xam ni moo di sénégalaise bu njëkk bu jiitu am li nga xam ni moo di champion monde ci lu jëm ci wàllum poids lourd fi nga xam ni moo di MMA. Ca loolee sax tax na moom njiit réew mi daal di jël ak courage jëme ko ci ki nga xam ni moo di moom mii di Omar Kane, ñu gën kaa xamee ci Reug Reug. Waaye nag daal di xam ne ci détermination ak talent bi nga xam ni moom mi am na ko ci ak li nga xam ni moo daal di sa jamono guñ toll nii, moom mi nga xam ne moo di mbër bi daal di siggil bu baax a baax Sénégal gile ci inspiration bi nga xam ne daanaka am na ko. Waaye nag mën nañ ne dina nekk ki nga xam ni kuy inspiré jëmee ko ci askanu Sénégal, rawat na ci askanu Sénégal gile, rawat na ñi nga xam ni tey jii ñoom ñoo sàkku ngir nag li nga xam ni moo di pare taxaw ngir dëdmal li nga xam moo di Sénégal gile. Ca loolee daal di xamle nation bi daal di nañ fier, askanu Sénégal fier nañ bu baax a baax ci daal di gis remarque bi nga xam ni saa su ne kii di moom Omar daal na koy def, Omar Kane, ci làmb ji ba léegi li nga xam ne def na ko. Waaye tamit présenté bu baax a baax jëmee ko ci ëxlu làmb. Loolee mu nekk acte yi nga xam ne lu daal di am solo la. Daanaka moom mi nga xam ni moo di Ousmane Sonko, jamono gi ñu toll nii gis nañ taxawaay bi nga xam ni amee na ko jëmee ko ci moom, ndax kat gis nañu saa su ne fépp foo xam ni dem na fa jëme ci làngum politique bi le, dafa nekk ki nga xam ni kuy daal di ku ñuy saluer la, ku ñuy sant la bu baax jëmee ko ci li nga xam ni moo jëm ci làngum politique bi. Ndax kat du lenn lu li nga xam ni lu dul moom Ousmane Sonko, fu mu dem fu nekk dinañ ko jox li nga xam ni moo di ay turandoom ci gox goxaat yu uute yi. Waaye tamit yemu fa, nekk na ki nga xam ni saa su ne saay bu yéegee ci caravanam gi lee ngir kat daal di dem ci ay dëkk, dafa nekk ki nga xam ni ku askan wi di bëgge la. Loolee mu daal di jël taamam ngir kat di jokkoo ak xale bi ci ay waxtu simili yu yàgg ngir kat di waxtaan ak moom. Waaye lu ci mënta am ba am, xale bi nekk na ki nga xam ni kuy daal di yëngal boppam la ci jamono gi nga xam ni mu ngi communiquer ak moom.
Moom président bu Pastef les Patriotes di wéccuru Ousmane Sonko, waaye nag di communiquer bu baax a baax ak ki nga xam ne moo di premier ministre bi la. Li nga xam nag ñoom ñaar ñoo xam li ñu fa sekk di waxtaan, waaye lu mënta am ba am, acte bu rafet la, acte bu noble la, geste bu rafet la ci acte bi nga xam ne saa su ne dañuy gis ni kii di président Ousmane Sonko wàcceel na boppam bu baax jëmee ko ci askanu Sénégal, waaye jëmee ko ci xale yi ndaw yi. Ndax kat gis nañ fu mu dem fu nekk ci cortège am kuy yéegal ñii di xale yi na maanaam ay turandoom wala ci ñenn ñi nga xam ni xale yi la. Te loolee dafa am solo, ndax kat mim réew di Sénégal pour nga tabax ko dafa baax loolu nga jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo di xale yi, bàyyi leen xel. Te gis nañu moom njiitu réew moom mi nga xam ne moo di njiitalu Pastef les Patriotes bile di mi nga xam moo di premier ministre du Ousmane Sonko, saa su ne moo ngi koy def jëmee ko ca ñoom. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lépp lu fiy xibaar rek ñu ko leen koy daal di indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.